Foofu ñun ñoo ko xam. Boo nekkul naanoo lan moo la war a fekk ci biir ay fan, soo ko defee da ngay dee. Seen mbokk ñëw ñu naan lu ko rey. Mais lii dafa mënta continuer.
Dëgg la.
Sénégal fi xaalis bi dugg nañ bëgg mu dugg foofu, na dugg fi mu war a dugg. Ñun ñoo moom alal ji.
Ñun ñoo moom alal ji.
Suñu parents ñoo koy fay ay impôt la. Macky Sall dañ koo fal, mais faluñ ko pour mu jël suñu alal di ko basaare. Faluñ ko pour mu jël ay nit di leen fay te liggéeyul. Ñaata Sénégal ñooy fay instant bi toog fii toog di fay te liggéeyul? Mais ñun xam nañ li xew ci réew mi. Ay député lañ jël seen i jabar di leen fay, jox leen passeport diplomatique, ñu dem ak moom. Mais loolu mënul continuer. Ñun duñ ko xeexee tey, suba keneen dana ko xeex, keneen dana ko xeex. Li indi lii xam nañ ko, les causes nous les connaissons nous tous. Am na fii ci Mamadou Diop, am na fi ci Balla Gaye Li ko fi andi nag, lii du ko fi dindi.
ak Bassirou Faye.
Lii nga may ñaan nii, Yàlla xam ne su ma la ko defalee tey, suba de mel ni mooy amaat. Ndax ñi war a jël volonté politique bi jëluñ volonté politique bi, lañ ko politiser. Te politiser bi ñu ko politiser nag moo tax ñu war a taxaw suñu bopp, wax leen ne lii na mënut a continuer.
Li nga wax ni comprendre naa ko bu baax. Am nay at man maa nekkoon sa place. Man maa ngi woon université de 2005 à 2009. Man mi wax ak yow, université laa nekkoon, maa ngi université bu Dakar, def naa fa 4 ans. Ay ñoom Baye moo yoro yi ne woon coordination des étudiants de Saint-Louis, man maa nekkoon chargé de relations extérieures. Kon comprendre naa bu baax ay ñoom Pape Fary Seye, maam Biram Waaj, Pape Fary Seye professeur géo, ñoom maam Biram Waaj bi ñëw fii di xeex, loolu lépp fii la ma fekk. Yaa ngi dégg li nga wax, c'est vrai, dëgg la. Mais te métti na lool, ñu ngi leen di masaw, ñu ngi leen di masaw. Neexul kenn, wallaahi neexul kenn. Xëy na nag fi ma féete doo mën a gëm, parce que étudiant ak homme de tenue, man it ba may nekk fi nga nekk, maak homme de tenue it nii laa meloon. Dama lay comprendre bu baax, xam naa bu baax li ngay wax. Veillé naa ba tàyyi pour ñu fay ma bourse, fanaan naa ba tàyyi guichet di établir liste pour ñu fay ma bourse. Te Diourbel bii laa dëkk, maa ngi dëkk Thierno Kandji. Xam naa bu baax li ngay wax. Te ay kilomètres laa daan def. Fanaan naa pavillon A ci balcon yi ba tàyyi, fanaan naa rectorat ba tàyyi, fanaan naa fac droit ba tàyyi di réviser. Mais dama xam nga fi ñu toll nii mu amul lenn lu ma leen mën a wax loo xamante ni dina delloo su ki dem. Mais man li ma fi indi te tamit amul benn leçon de morale bu may joxe. Du ma leen ni ngeen def nii la, du ma leen ni di ngeen def du noonu, parce que je suis pas bien placé pour wax leen. Te da ngeen a am métit, te lu fees si xol tamit tuuru. Loolu c'est tout à fait normal ngeen manifester. Waaye ñun dañu mën a xool ñu leen jàppale ba seen doléance ki ko war a dégg mu dégg ko, egg fa mu war a egg, te kenn du ci yàqule. Bu dekkee mën na ne ñun loolu lañ bëgg, ñu ànd cee nag yéen.
Waaw, dëgg la li nga wax, mën na nekk. Mais ñun dañ lay ñaan nga encadré nu. Yàqul maire baa ngi nii, laalul Laalul dara.
Waaw. Bëgg na ne.
Mais dañuy manifester rek.
Mën na ne.
Waree suñu naqar rek.
Mën na ne.
Loolu lan lay ñaan.
Ñu encadré leen. Léegi fan léegi day fan ngeen bëgg a manifester rek, man wax leen ma encadré leen.
Dañuy dem nii rek.
Waaw, jëm ba fan?
Yéen
Waaw, amul benn problème. Bu leen neexee it sax ngeen dox ba Sambé, man mën naa leen encadré. Mën naa xam li ngeen bëgg, ma accompagner leen. Nekk ma fi pour jàmmaarloo ak yéen. Waaw, loolu rek, loolu moom fi indi.